Ah.
8000.
Couette 8000, boo jënd couette 8000, am na bu mag bu 8000, bu ndaw bi 5000.
Bu 5000 moo nekk nii.
Bindal kii numéro bi.
Bu 5000 moo nekk nii.
Am Xalil, wuyul kii ba pare.
Yéen a ngi tapote de, gaa ngi jënd de, tapote leen, jënd leen.
Boss, waaw.
Nan lañ koy waxee sax? Ku jënd mooy nga lan nga validé.
Validé, waa.
Validé leen.
Merci beaucoup, waaw. Ñaa la ko envoyé si man.
Na laay yeeg.
Validé leen.
Ok, waaw.
Aziz, waa Italie ñu ngi woote de.
Waa Italie nañ jënd.
Nee nañ kontaan nañ ci yow. Aïssata Bopp, sama benn mag.
Ah, waa Italie, Aïssata Bopp, nuyu nañ la.
Am na ko validé kii.
Góor ñi léegi dañoo war a jël lu mu néew néew benn 2 heures de temps.
Anta, am téléphone bi.
Boss validé na 25 10 000. Da koy may sàkk boss.
Chérif, ah.
Chérif, waaw.
Numéro bi, wax ma.
70.
Gars yi, bu ngeen nekkee seen kër, dee leen validé.
60.
67.
Wala léeg-léeg bu seen jabar dee jaay,
Mi ngi Dakar naa si ñu ngi jënd diwlin bi.
bu seen jabar dee jaay, ngeen jàppale ko, ndax loolu lépp ci kër gi la jëm.
Dugal ma fii.
Bu ngeen amee rakk buy liggéey, ngeen booster ko, may ko doole tuuti mu am dara.
Ku jël. Am na ko validé Orange Money ah.
Famille bu ñëpp amee dara, ku nekk moom dara, day tax kenn du sonal kenn. Góor ñi, da leen jàppale seen jabar yi, di leen jàppale ci live yi. Suñ dee jaay, ngeen leen di lemal bagage yi. Léeg-léeg sax nga yor sa benn cag-cag, bu sa jabar jaayee nga dem livrer ko. Loolu du dara, modestie la ak galanterie rek.
Ban la?
Léegi jigéen ñi nag, bu ñu amee xaalis, dañuy gaaw a kii seen jëkkër yi. Am na ku jënd benn carton diwlin 25 000 de.
Waaw, jënd na, waaw, jënd na.
Jox leen ko benn saaku ceeb bu 5 kilos jasmine.
May ko saako ceeb, saako ceeb.
Ku jënd carton bu 25 000, ñu may la saaku ceeb buy jar 6000 francs.
Kooku lan la envoyé?
Ngeen ñam ko. Ceeb boobu nag mën na ceebu naar wala ceebu jën pend mbay bu am geenu jënu tëll bu baax.
D'accord, waaw, jël naa.
Boo ko defee tëll bu baax, toggee ko dëwlin Grand Chef wala J'adore. Ah, maa la ko Dëwlin baa ngi nii nag, bii mooy Grand Chef.
D'accord, waaw, gis naa ko.
Diwlin fii nga koy bindal.
Ku jënd carton dëwlin bu 25 000, ñu may la saaku ceeb bu 6000. Loolu day tekki ni carton dëwlin bi 19 000 la lay dikk. Nga togg ci ceebu naar bu mel ni France.
Ça va, alhamdulilah.
Maa la ko wax.
Ceebu naar mel ni
Ma ñëw bindal.
Bu ngeen ci bëggee xam dara, da ngeen ma koy laaj, man mi boole J'adore ak Grand Chef.
Jënd na benn couleur, da nga may saako.
Sama yaay moo ñëw ci kër gi moom naan yaay Sador.
Yaa mujjee ñëw, yaa gën a ne yaay Sador.
Sama yaay moo dëgër fit dëgg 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 dëgg.
Waaye nga indi Grand Chef rek yow.
Waaye mooy Sador de, looloo leer, waaye Grand Chef a ngi.
Rek nga indi Grand Chef.
Dugal ko fi.
Rek nga indi grand
Ay ca boog, ku jënd carton Grand Chef, ñu may la ceebu J'adore. Ku jënd carton Grand Chef bu 25 000, aw ma 10 millions, aw ma 20 millions, c'est pas le capital qui est important, c'est la volonté, l'intention de vouloir travailler, la volonté de travailler, vouloir travailler. Xool leen seen moroomu jigéen, seen suñu sœur yu jigéen yi, ay Mame Ndiaye Savon, ay Mami Cobra, ay Jojo Gloss, ñoo ñëpp bu ñu leen waxee li ñu déparé, ay petit capital la ñu am.
Allo.
Démarré seen business ci benn paanu saabu wala paanu diw. Tey ñu ngi defar ay bërigo, tey ñu ngi tabax ay kër. Xam nga, ku mel ni Mame Ndiaye Savon, c'est modèle la. Ku mel ni Mami Cobra modèle la. Ku mel ni Jojo Gloss modèle la. Ak jaaykatu diw yooyu, bu ngeen leen xeeb.
Beige.
Bi ñuy doog a commencé liggéey, nit ñi jàppewuñu leen woon lu sérieux. Xale yu jigéen yooyu ay référence lañ tey, parce que bi ñuy doog a commencé, gars yi dañu yaakaaroon ni ñii ay dof lañ, nekkuñu nit. Fekk ñoom dañu xamoon li ñu bëgg, am objectif. Boo rombee tey Jojo, 4x4 bi muy dawal, nit jàng na am bac plus 5 munu ko am. Boo gisee kër gi Maam Ndiaye tabax, nit liggéey na 20 ans munu ko am. Nit jàng na am bac plus 5 di woote intellectuel. Maam Ndiaye Savon bii ngay xeeb tey, R+4 la tabax. Am ay boutique yu bari. Ci live am yii la koy def, sérieux, gëm boppam, gëm liggéey. Mention spéciale à Mame Ndiaye Savon, mention spéciale à Mami Cobra. Xale yu jigéen yooyu ngeen di xeeb, ku ci ne bi muy doog a commencé business, dañu nga yaakaar ci comédie lay def, fawukaay lay def. Fekk tey ci loolu tabax nañ ci ay kër, am ci ay oto, am ci personnalité, nit ñi respecté leen. Kon bu leen xeeb dara. Boo dee jigéen am 100 000 francs, commencé, bul xeeb. Boo dee góor am 250 000, bul xeeb. Bul xool ki am milliard, bul xool ki am million, yow départal rek. Arrivé bi dina mos a ñëw, mais il faut ngeen gëm ko nag. Bañ fi nekk naan rëkk bi amul liggéey. Liggéey, un état ne peut pas donner tout le monde de l'emploi. État mënul jox ñëpp liggéey. État mënul créer beaucoup d'emplois. État le minimum la mën a def. Leneen li ci des nag, nit mooy auto employé boppam. Jóg temps, jigéen, góor, ku mën a doon, Yow yaay essayer s'auto-employer toi-même, essayer de créer votre propre entreprise.
Non.
Bu leen xeeb dara.
Message bi dafa bëri, moo tax léegi da ngay bàyyi demee nga woote ci numéro.
Nañu jël complexe teg ko fële, bul xeeb kaas. Man, j'ai parlé avec benn boy buy jaay café ci benn angle, nee na ma chaque jour suy wàcc dina am 20 000 francs par jour. Muy jaay café, yow nga romb ko naan boy bi jaaykatu café la, muy am 20 000 par jour. Il gagne 600 000 par mois.
Allô?
Il a 7 millions 200 par année. 2 ans, 3 ans, mu romb la yor otoom, jënd këram, nga naan kii fu mu jëlee xaalis. Fekk il a patienté, il a galéré, dafa toog xaar ko. Il faut gars yi ñu jóg génn ci suñu zone de confort, dem liggéey, bañ fi nekk naan état, état, état. L'état ne peut pas tout faire. Il faut que nous tous nous levons comme benn seul homme, bañ a xeeb dara, takk suñu ndigg, liggéey.
Allo?
Bul xool benn Aziz Ndiaye romb na la yor benn 4x4, nga naan xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Loolu, ça n'existe pas, mon frère. Il faut démarrer, il faut commencer. Nañu génn ci suñu zone de confort yi ñu nekk, xam ne àdduna neexul, yombul, lépp métti. Ku ci nekk ci niveau bi nga nekk, noonu la sa problème toll. Un milliardaire a un problème de milliards, le millionnaire a un problème de millions. Ki nga xam ne ay 1000 francs la yor, junni la yor, problème junni lay am.
Aliou.
Bul yaakaar ni tey nit ki def la romb yor 4x4 am, il n'a pas de souci. Tous les hommes d'affaires yu ngeen di gis wala les entrepreneurs, ils ont beaucoup de soucis. Ñoom ñëpp dañoo am ay problème des fois yu mënul régler.
Quatre bouteilles de 5 litres.
Yow mi nga xam ne nii da nga nekk ci bas d'échelle bi, mën nga am sa problème wax ko nit, mais ki nga wax sa problème fekk na moo la ëpp problème fuuf.
24 lay def.
Mais moom amul ko régler problème, mooy wuti solution boppam. Nañu bàyyi bureau jàmbur yi ñuy xëy di taxawaalu di laaj, te xam ne mun nañ dem liggéey. Boo dee jigéen, demal nga démarrer, même bu fekkee ni ëmb fóot ngay def, nga dem fóot, am dara, am teraanga, ndax nit li mu liggéeyal boppam moo ko mën a jariñ.
Tey, tey.
Nañu bàyyi tàllal loxo bi te gëm suñu bopp, liggéey, bañ a nekk fi naan dimbali ma, ndimbal laay xaar, départ laay xaar. Levons-nous et génn suñu zone de confort, dem liggéey, mon frère. Suñu yaay dañuy yeewu ay 5 heures du matin, dem jëndi paanu jën, yóbbu ci marché bi di ko jaay.
38.
Seen sister yi dañuy nekk ci live yi ba ay 4 heures du matin di jaay.
Lay waxal de.
Kii may waxal ñoo bokk ndey ak baay, mi ngi fii di jaay ay couette 5000 francs, ay carton diwlin ak yooyu.
Léegi da ngay valider loolu.
Pourtant mënoon na fi nekk naan non, du ma def dara, sama mag wala sama papa.
Ok.
Il ne l'a pas fait. Sama rakk ngi nii, Xalil, ñoo bokk ndey ak baay. Fii la jaaroon dem Nicaragua, dem Dóori waar, jaar ci fu métti, dem rayante ji rien que pour wuti teraanga.
Dëgg la.
Lu moo ko taxoon jóg, te ñoo bokk ndey ak baay. Sama rakk bee moo topp ci man, Xadi, moo mag baay, ñoo bokk ndey ak baay, mi ngi Italie di muudu muudu, di faatu faatu. Amul suma yaay, amul suma papa, amul keneen. Chaque personne a le droit d'écrire son propre histoire. Nit ku nekk yaa war a bind sa propre histoire. Arrêtons de dépendre ci suñu ay frères, suñu ay mag, suñu ay papa, suñu ay yaay. Nañu génn ci suñu zone de confort, dem job yi. Man bi may créer lii muy J'adore, c'était très difficile, ci des moments yu difficile, mais ma gëm ko, ndax moment boobu dama gis ni Sénégal ay tubaab ñoo fi ñëw créer ay marque, ay lessive, ay leneen ak leneen. Je me suis dit: pourquoi pas ne pas le faire?
Mais parce que
Dem créer une marque purement Sénégal, créer ma marque, dem déclarer ko OAPI, indi ko Sénégal, gëm ko nag di ko tërën. Bi may njëkk a indi Sénégal J'adore, ñetti conteneur laa indi woon. Aujourd'hui, je vends plus de 50 à 40 conteneurs. Je peux faire 200 conteneurs d'huile par mois. Mais loolu gëm-gëm la ak xaar, patience. Il faut que ñu xam ni liggéey mun na may lépp, mais malheureusement des fois Sénégal, ñi nga xam ne tàmmuñu liggéey, xamuñu liggéey, dañu yaakaar liggéey mënta maye dara. Ba kuy liggéey ba am dara, bu nit amee dara, dañ naan noonu daf ko dóorkat la, ñii liggéey ñu dañuy nangam. Fekk yow yaa xamul liggéey. Le travail peut tout donner. Liggéey mun na maye lépp. Ki xamul liggéey nag moo xamul li liggéey di maye. Mais képp ku xam liggéey xam ni teraanga doomu aadama nekkul fenn furu ci liggéey.
Loolu rek lañ lay.
Nañ ko gëm, nañu jàpp, xam ni Sénégal, ce n'est pas seulement le président Ousmane Sonko moo ko mën a gérer.
Ci numéro bi ngay
Il faut que ñu xam ni Sénégal du le président Diomaye rek moo ko mën a régler. C'est tous les Sénégalais unis comme un seul homme ñoo mën a jàppoo doon benn, jàppale le président Diomaye, jàppale président Ousmane Sonko, ba pare fu nit nekk nekkal fa Sénégal.
Léegi da nga koy Ñu livré la ko.
Boo yoree di gas foos sax, xamal ni yow mii da nga am njariñ ci réew mi. Su fekkee ni jaaykatu dëwlin nga xam, da nga xam am njariñ ci réew mi. Su fekkee ni yow jaaykatu koko nga sax, xamal ni yow mii tey les dirigeants du Sénégal dañ la soxla, ndax fa nga nekk amal nga réew mi njariñ.
Nañu génn ci suñu zone de confort, bañ a jël lépp di ko xaar ci état. État ne peut pas tout faire.
Boobu jël nañ ko.
Allons travailler, sortons de notre zone de confort, mes frères. Sénégal ñoo ko mën a doxal. Bu kenn xeeb.
Jël de.
Bul xeeb jaaykatu café bi, jaaykatu ataaya bi, jaaykatu was bi, cag-cag bi.
Jël nañ ko.
Bul xeeb kii def yàngoo, bul xeeb kii def leneen. Loolu lépp métier la, mon frère. Lu waay di xeeb, nit a ngi ciy tedd.
Jël nañ ko, madame, mais xam nga nit ñi dafa saturé.
Gars yi, Sénégal ñoo ko mun defar te bañ fi nekk lu waay am nga naan def ko lijjanti.
Allo?
Fii gars yi dañuy job.
Allo?
Gars yi toog nañ fi ay moment yoo xam ni suy metti doo gis kenn. Da ngay toog seen kër wala seen nekk, mu metti, nga am ay problème di chercher solution, doo ko am.
C'est possible.
Di gars yi ni Sénégal nag
De cinq.
Fasu départ.
Francs, waaw.
Moom waxuñu ci dara. Sénégal arrivé rek la ñuy xool. Nit ki bu yegsee ba commencé faj aajoom rek, ñu commencé fu mu jaar def ko lijjanti. Fekk yow bi ngay galéré kenn du la xam. Ngay rayante, di dóor waar, di liggéey, fu ne nga dugg fa, lu nekk nga def ko ba Yàlla sottal mbir yi nag. Gaa yëpp taxaw naan woy sa waay fu mu jaar. Jaarul fenn, day liggéey rek.
Waaye bu demee ñu jaay.
Nañu xam ni liggéey mun na maye lépp. Teraanga doomu aadama liggéey moo koy maye, du ay lijjanti. Nekk fii naan damay lijjanti.
Nee na yaa ngi leen di motivé de.
Non, il faut que ñu wax ak Sénégalais yi des fois, ñu xamal leen ni ne il est temps que tout le monde travaille, il est temps que jeunes yi ñu liggéey.
Kontaan nañu de.
Y a pas sous-métier.
Waaw, képp ku yaakaar ni nag tey
Ma teñ Aziz.
Émission la, émission boo xamante ne ñi amul woon courage.
Musuñu ko xam lool.
Xaaral ma taal beneen live bi sax bu mag a mag bi.
Yee ñi kontaan nañu.
Non, il faut gars yi des fois ñuy waxtaan ak Sénégalais quoi, ñu bañ a yaakaar ni.
Fooguñu ko woon.
Nit ñu bëri xamuñu ko woon, man mii xamuma ko woon, man mi toog.
Eh.
Loolu d'abord daal.
Waaye bi nga ne ñu génn ci zone de confort yi.
Nañu génn suñu zone de confort te yaakaar ni affaire bi moom sa waay.
Woote waat incha Allah.
Te yaakaar ni affaire bi dafa yomb quoi.
Dangay yeewu rek mu sot. Yàlla ko.
Na gars yi génn seen zone de confort, dem liggéey, bañ a xeeb dara. Il faut ñu xam ni Sénégal, réew mi liggéey moo koy doxal.
Allo?
Naa Italie 23 ans.
Réew mi kenn mënu ko doxal lu dul liggéey. Mais nag Sénégalais yi, bu leen lu coow li bari, bu leen fàtte ni ku jënd benn carton.
Conseil ba pare nag nit ñi commencé seen yaram.
Mu dellu nag.
Bu leen lu coow li neex neex, bu leen fàtte ku jënd benn carton.
Xale yaa ngi jënd normal.
Benn carton Grand Chef bu 25 000, ñu may la benn saaku ceeb bu 5 kilos. Comme je vous dis, ah, fi ma nekkoon rek mooy je partageais avec les Sénégalais pour ñu xam.
Waaw lan.
Mooy li ma wax, y a pas de sot métier. Nañu génn suñu zone de confort.
Léegi kon da ngay annuler 5000 boobu parce que bi
Ki nga xam ne nii tey dafay jaay was, bu mu xeeb wasam.
Jël nañ ko.
Ki nga xam ne day jaay ataaya, bu mu xeeb ataayam. Ki nga xam ne nii tey mi ngi jaay war, mi ngi jaay café, mi ngi jaay café.
Allo?
Non, man jaay rayante, xam nga rayante naa lu nekk, mais sénégalais moom garaawul. Man sax duma exemple, mais je donne li ma xam pour ñëpp. Nañu génn suñu zone de confort, dem liggéeyi.
Exemple nga bu mag, allo.
Bañ a nekk fii comme di xaar naan état, état.
Non, man
État mënul def lépp. Ñun ñooy auto employé suñu bopp. Dama leen wax ne carton bii tey di jar 25 000, boo ñëwee mën nañ la ko wàññil. Boo ci jëndee 20 carton, nga dem sa koñ, koñ bu nekk dina lekk dëwlin. Boo ci jaayee 20 carton, di nga am carton bu nekk 1000 francs par jour. Di nga am 20 000. 20 000 francs par jour mooy 600 000 par mois. 600 000 par mois mooy 7 millions 200 par année. 7 millions 200 rek xaalis la nga commencé def leneen, xool leneen loo mun a def. Mais fii la ñuy toog naan aw ma capital, sama mag dimbaliwu ma, sa xaalis laay xaar. Xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Loolu c'est faux. Il faut travailler pour avoir de la teranga.
D'accord, léegi da ngay joxe sa numéro.
Nañu fi bàyyi nekk naan ay il faut ma xaar emploi, am naa bac plus 5 ak moi je suis un intellectuel, j'ai fait bac plus nangam, def naa banque finance, def naa assurance, def naa nangam ak nangam. L'intellectuel, c'est pas les bancs. Dans la vie, il faut être intelligent. C'est pas ku dem école wala ku rek moo am intelligence.
D'accord, léegi après dinaa ko wax moo.
Génn leen seen zone de confort yi, créer emploi, s'auto emploi. Avec 500 000 francs, tu peux démarrer ton business. Dem jënd sa 10 cartons sucre. Quartier boo dëkk ñëppay lekk suukar. Boo xëyee jaay fa 20 cartons sucre de 25 kilos, mën nga am 20 000 francs par jour.
Waaw, d'accord. Ok, waaw.
Nga jaay 10 cartons Grand Chef wala J'adore par ci koñ bi, mën nga fa am 40 000, mon frère. 40 000 par jour, c'est 1 million 200 le mois. Avec un capital de 500 000, tu peux démarrer ton affaire.
Xool numéro boobu.
Non, boo jëndee.
500 000 mën nga ci créer emploi boobu. Minimum chaque jour nga gagné 30 000 francs.
25.
30 000, c'est 900 000 par mois.
900 000 par mois, c'est 10 800 000 l'année.
Quatre bouteilles lay def de cinq.
Sa waay, boo bu après nag, loo bëgg a def mën nga ko def. Su dee cag-cag nga am, nga jàpp ci sa cag-cag boobu. Cag-cag bi, soo ci gagné 20 000 francs par jour, tu as 600 000 le mois, tu as 7 200 000. Ñu bañ a yàq di économiser xaalis. Ku ko bëgg, faaw ngay dajale ah.
20 litres bouteille am.
20 litres dina am mardi, incha Allah. Conteneur 20 litres yëpp dina génn. Kon gars yi, nañu génn suñu zone de confort. Bu fekkee ne Yàlla daf la wërsëgale nga mun a jaay café ci koñ bi, demal nga jaay sa café te bu ci am complexe.
Allo.
Loo ci am nga denc ko. Boo dee am 10 000 francs, mooy 300 000. Doo fëgg benn bureau naan jox ma emploi wala dama bëgg liggéey, sama CV ngi nii. Yooyu yëpp daf lay tardeel. Nañu xam ne ñun ñoo mën a auto employé suñu bopp. Sénégal, li fi nekk ci ressource bari na.
Du Aziz de.
Su fekkee ni tey da nga bëgg a jàng, tey demal nga defi mécanique, am na métier fi. Maçonnerie métier la, peintre métier la, tôlerie métier la. Métier yi bari na, mais problème bi ñu gën a am fondamental mooy, commençant par man ak sumay morom, dañu bëgg liggéey te amuñu formation. Koo ci wax mun la employé, emploi laa bëgg, emploi. Bu la nee looy def, nga ne xamoo looy def. Sénégal mooy dëkk boo xam ne koo ci dajaloon ci mbedd bi ni ko looy liggéey, mun la homme d'affaires, businessman. Loolu du métier.
Ak quatre bouteilles de 5 litres la.
Affaire businessman ak homme d'affaires, loolu du métier. Nit day am métier. Koo ci ni looy liggéey, mun la directeur. Koo waxal, koo dajal ci mbedd bi, mu naan la man directeur la, directeur la. Directeur boo xam ne amoo bureau, amoo secrétaire, sa chiffre d'affaires matul 1000 francs par weer. Loolu mooy ñun dañoo bëgg a nekk patron te nanguwuñu liggéey. Soo jugee nag
Je suis assis, yaa ma yee.
Soo bëggee
Nee na yaa ko yee, muy si Ci yow.
Foire.
Soo bëggee tey teraanga, faaw nga nangoo liggéey. Mais malheureusement, Sénégal benn problème la ñu am: ñu ci ëpp ci ñun dañoo bëgg teraanga te nangu ñoo liggéey, nangu ñoo sonn. Koo ci waxal rek mu ni la xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Sa waay, baat boobu jeex na fi. Il faut travailler pour réussir. Gars yi, nañu takk suñu ndigg, nañu dem liggéey, nañu daan doole.
Carton diw. May la.
Waaye ku tàmmul liggéey nag, lu liggéeykat am nga ni munul nekk. Oy, da ko lijjanti, ay dóorkat lañ fii, kenn dóoru fi, ñëpp dañuy job. Bu fay impôt jotee, gars yaa ngi koy fay. Bu fay salaire jotee, gars yaa ngi koy fay. Pour fay IPRES jotee, ñu ngi koy fay. Caisse de sécurité sociale, on cotise pour nos employés, on fait tout. Kon gars yi, sortons de nos zones de confort.
D'accord, léegi da
Su dee taximan nga, nga góorgóorlu ci. Su dee businessman la, avec un capital de 500 000, soo ñëwee ma wax la ni ngay def. Ku xëy di nga lekk dëwlin, ku xëy di nga jaay lekk ceeb, di nga lekk suukar. Soo ñëwee ma jaay la 10 carton dëwlin, jaay la 10 carton suukar ci 500 000. Soo góorgóorloo, yeewu fajar, bu meer yi day kër yi, dinañ ndekki, dinañ añ, dinañ reer. Nga fexe yow li nga am nga jaay ko ci sa biir koñ avec un capital de 500 000.
Dinaa ko wax.
500 000 mën nga ko démarrer, nekk multimillionnaire.
Allo.
Mais fii ngay nekk naan aw ma capital, aw ma financement, dama war a am financement, dama nangam ak nangam. Réveillons-nous, génn suñu zone de confort, bañ a xeeb. Léeg-léeg nga nekk ci koñ bi, xeeb benn booy bu yor cag-cag, booy bi xër yéen oto, nga naan fu mu ko jëlee.
30 000 par jour.
Booy bi jékki-jékki jënd terrain Kër Massar wala Mbaaw wala fanaan, nga naan booy bi dafa dóor ak dafa gañ a xbet. Yooyu ay sóob la, liggéey moo ko may.
D'accord.
Bi muy xëy 6 heures du matin di def cag-cag, yow yaa ngi tëdd di nelaw. Wala mu xëy 6 heures du matin def yango, yow yaa ngi tëdd. Mon frère, yango yi ngeen gis, boo amee oto bu baax, mën nga am 30 000 par jour.
Waaw, wax ma numéro bi nga koy livré.
Tu as 1 million le mois, mon frère. 1 million mooy 12 millions l'année. 12 millions année, 2 ans yu baax nga am 24 millions, nekk millionnaire comme ñëpp. Ñu éviter rek teel a am million nag nekk patron, loolu mooy danger bi. Loolu ñun Sénégal, loolu mooy suñu problème. Soo commencé liggéey, denc tuuti million rek, commencé nekk patron. Soo daan xëy 8 heures, di xëy 10 heures, di xëy midi, teel a yeewu boobu. Booy mbër boobu di wax Zarko dafa am solo. Mais ñun, ku ci denc 2 millions rek nekk patron, commencé jënd oto, commencé jëndi appartement, génn sa kër yaay wala sa kër papa, commencé noos.
Allo, waaw. Ça va, alhamdulilah. Après nga woote.
Mooy li ma waxoon rek, ku am ba pare ak kuy ut mënuñu bokk façon dundin. Éviter leen teel a nekk patron, éviter leen teel a noos. Soo liggéeyee ba am 5 millions, commencé bëgg a jënd oto. Sénégal li ko yàq mooy da ngay gis koo xam ne nii tey dafa war a jël car, bëgg a jël taxi.
Incha Allah.
Ku war a jël taxi dem jëndi oto.
20 litres bi ñaata lay jar?
20 litres bi, ne ko 20 litres nag, ñun à partir de 1000 bidons rek la ñuy jaay, en gros la ñuy jaay, duñ ko jaay détail.
En gros lañ koy jaay, waaw.
Sénégal ngay gis koo xam ne nii tey dafa war a jël car, Bàyyi fa kaar ba di dem waxaale taxi. Ngay gis ku war a jël taxi, bàyyi ko fa naan damay jël yango. Ngay gis ku war a jël yango, bàyyi ko fa naan particulier laa bëgg. Léeg-léeg nga gis koo xam dafay am oto di xëy te demul fenn, xatal tali bi. Loolu def ko capital nga liggéey. Bàyyi leen teel a nekk patron. Millions yi ñëw, 2 millions, 3, 10 millions rek nga commencé nekk patron, naan non, man maa ngi ñëpp a yem, man directeur laa de, patron laa de, man léegi sa waay maa ngi ñëpp a yem, ci gars yi laa bokk. Évitez ça, évitez de teel a nekk boss. Travailler, liggéey leen, ut capital, ut capital, liggéey ba ca kanam a kanam a kanam.
Gaynde la.
Bu dee ay ndaw ngeen, li ma leen di conseillé, bu multiplier li ngeen soxla ci liggéey quatre fois, ngeen doog a commencé jënd kër. Ndax boo jëndee kër te teel a jënd terrain naan damay tabax, c'est bien beau. Loolu mooy objectif. Boo demee ba am xaalis, ut kër gu baax, oto bu baax, di ko dawal, di suturloo ci li nga am. Mais boo amagul xaalis, dem jënd oto, oto ba di panne, ngay jënd essence di dépanner, day dem ba sa capital jeex. Amagoo xaalis, dem jënd benn terrain, immobiliser sa xaalis, di commencer tabax, sa liggéey daanu, doo am problème. Jeunes yu bari, li leen di rata, li leen di indil problème mooy dañuy commencer am xaalis rek dem jënd terrain, commencer bëgg a tabax. Xaalis boobu ngay tëral, mën nga ci liggéey di ko multiplier, day tax sa capital yokk, nga gën a am ay marge, gën a liggéey bi gën a frustré ba pare ngeen diversifier. Toll na moment boo xam ne ci àddina benn liggéey rek wóorul. Bu la Yàlla commencé dimbali, foog nga def ay liggéey yu bari yu sécurisé nag, bañ a jël risque, diversifier, bañ a yem rek ci jaay dëwlin wala jaay ceeb. Foog nga boole kook leneen. Su fekkee ne jaaykatu café nga, boo ko amee boole kook leneen, commencé ut sa boutique bu ndaw teg ko,
Birak Doore.
di jaay ndànk, commencé cantine.
Naar Birak Doore nañ ko.
Ndax commerce, ñi jàng tey ay école de commerce nekk ay, boo waxee naan la man master laa am en commerce international, ñi jàng ci mbedd mi ñoo leen gën a ay, parce que commerce mbedd dafa am école.
Carton bi mooy jar 25 000. 6200.
École commerce mbedd, nu ma leen ko mën a natable mooy il faut nga commencé nekk étalage, maanaam nekk ambulant, nekk ci mbedd mi di ko teg fii porté, jël ay mouchoir, ay omo, ay yooyu, ay guantaay di ko jaay.
Carton bi.
Soo demee ba ci biir nga ut tablier. Loolu ci école commerce la. Boo amee tablier ba dem ba ci biir, cantine ngay wut, cantine, magasin, magasin, dépôt.
Non, ndeyante du moom ndeyante.
Man Bi may doog a ñëw Sénégal, jóge Amérique, j'avais un magasin de 4 mètres carrés, 5 mètres carrés.
jàpp moo tax.
Mamour, nu mu tuddati sax, bu PSD jant bi.
Mamour Cissé.
Mamour Cissé PSD jant bi moo ma jaayoon benn magasin bu nekk El Malick. Maa ngi ko jënde woon 2 millions 500 en l'an 2001.
Sandaga El Malick.
Sandaga, centre commercial El Malick. Bi ci des mu loué ma ko, loué ma ko un an après mu jaay ma ko. Place bi yëpp soo ko boolee matul 5, matul ay 10 mètres carrés. Foofu laa démarré, 10 mètres carrés, 10 mètres carrés boo xam ni moitié bi laa moomoon, di fa rayante, di fa liggéey. Tey ci mbaaxu Yàlla, ci kattanam, ci kattanam, ci kattanam, ci suturaam, j'ai des dépôts yoo xam ne tey presque boo totalisé woon sama dépôt yi ma am yëpp, mën na 1 hectare, 10 000 mètres carrés de dépôt. Te maa ngi commencé woon ci 2 mètres carrés, 4 mètres carrés boo xam ne 2 millions 500 en l'an 2000, l'an 2001 laa ko jëndoon, après World Trade Center. Donc man maa ngi jóge Amérique. Bi ma gisee ñaari bâtiment yi daanu septembre 11, ci laa jóge Amérique. Lan leen fii li ma fi gis doyatuma, bàyyil ma ñibbi. Ñëw ut magasin 4 mètres carrés fii Sandaga di xooslu. Tey j'ai presque 1 hectare de dépôt, mais dama ko fi xaar. Y a pas de sot métier. Kon gars yi nañ ko gëm, commencé ci suuf yéeg ci kaw. Waaye Sénégal nag, li fi bari mooy ñi am place ci suuf ba pare bëgg a toog ci kaw. Loolu mënul nekk. Nañu liggéey, jàppale état bi, jàppale nos gouvernants, xamal leen ni état mënul def lépp. Am na loo xam ne ñun ñoo ci mën a jàppale état, mooy s'auto employé nous man. Y a pas de sot métier. Nañu génn suñu zone de confort.
Oui, c'est très intéressant.
Ku jënd carton diwlin bu 25 000, ñu may la benn saabu ceebu 6 000 francs. Jënd leen saak carton 25 000. Bu leen fàtte ni diwlin Grand Chef, ku ko jënd 25 000 lay jar.
Dafa leer.
Tapote leen live bi.
Balaa
Validé carton vingt, woote leen. Aïssa, yaa ngi ci live bi. Ah Aïssa, yaa ngi xool, yaa ma envoyé lii, non? Gis naa ko. Aïssa, ñëwal jaay diwlin. Comme maire bi nee na yaay Sador, sama yaay nee na yaay Sador.
Waaw.
Aïcha, ñëw leen ngeen jënd Grand Chef.
Allo.
Boo jëndee benn carton Grand Chef buy jar 25 000, ñu may la benn saaku ceeb bu jasmine.
Amul problème, naa ko wax.
Oui.
Kon sama gars yi, bu loolu jàllee nag, après dina am benn offre d'emploi. Mën naa leen a wax nag.
Allo, oui.
Qualification yi nga xam ne moom lañ soxla ci offre d'emploi yi, pour gars yi bañ a yaakaar ni dañuy jël n'importe quoi. Képp koo xam ne nag am nga qualification sur ces, attends, je vous dis.
Carton huile bi 25 000 la jar, carton diwlin bi 25 000 la jar.
Instant bi nit ñi conseil yi ñoo leen rey.
Waaw, carton diwlin bi 25
Mais gars yi, bu leen fàtte con lu ma leen con lu ma waxtaan ak yéen, waxtaan ak yéen, bu leen fàtte ni fii dañ fiy jaay dëwlin.
Waaw. Sant na kay.
Aïcha, xaaral ma wax li ñu soxla ci recrutement yi, ndax ñàkkul ñu lay wax naan dañu bëgg emploi. Miss, déglul, pour ku bëgg liggéey, bu la wooyee nee ko li ñu soxla mooy
Dëgg la, c'est un modèle.
un chef maintenance la ñu soxla. Bu dee offre d'emploi yi, képp koo xam ni chef maintenance nga, dinañ la soxla. Benn nag lañ ci soxla.
Ay 11
Dinañ soxla benn conducteur ensacheuse, conducteur ensacheuse dinañ ci soxla benn. Dinañ soxla ñaari aide conducteur, deux aide conducteur.
Allo.
Dinañ soxla benn agent boo xam ne un mélangeur lay nekk. Dinañ soxla aussi kenn koo xam ne six manœuvres ñoo xam ne ñoom ñooy emballé, ñooy def loolu.
Waaw.
Dinañ soxla aussi six manœuvres. Après ñu soxla benn agent d'hygiène. Lii mooy pour li nekk Dakar. Ça va faire une dizaine ou quinzaine de personnes avec des manœuvres. Loolu la ñuy soxla, mais lii dafa laaj qualification. Suma gars yi, bëgg nañ jël liggéey ñu bari, mais lii dafa laaj qualification. Su usine bi nekk Tivaouane ubbee nag, on va prendre beaucoup de personnes, une centaine de jeunes, mais de préférence ñi nekk dans la région de Thiès, parce que région de Thiès la ñu bëgg mu jóg ci kaw. Kon jàpp leen ni bu loolu jàllee, région de Thiès fii ak quelques mois rek, def leen ay ñaan, usine bi dina démarrer. Mooy une très grande usine la de reconditionnement d'huile. On va démarrer avec huile J'adore, huile Grand Chef ak Al Amin, ay bidon 20 litres, 5 litres, 1 litre ak 250 ml. Loolu la ñuy def Tivaouane. Bu ñu démarrer, après dafay am beneen usine de vinaigre bu fay nekk, boo xam ni aussi dañ koy defaraale Tivaouane. Au fur et à mesure ñuy dem di dem ba def benn complexe industriel bu mag a mag, parce que on a 2, 3 hectares de terre foofu, loo xam ni lépp zone industrielle lañ ko bëgg a def, boo xam ni ABC industrie lay nekk, pour créer de l'emploi à toute la jeunesse. Loolu daal xam naa ni mooy offre d'emploi yi. Li ci des nag, suñu ko Yàlla mayee suturaal ñu nag, dinañ ko waxtaanee waat ak yéen. Mais li leer ba leer mooy, suma gars yi, ñun ñëpp nañu génn suñu zone de confort, ñu auto employé suñu bopp. J'ai donné un exemple sànq ci jigéen yu mel ni Mame Ndiaye Savon, Mami Cobra, Jojo Gloss, ba ci Aïcha Kids bi muy ubbi bitigam.
Mais instant bi
Boobu Aïcha yaa ngi amoon 21 ans ou 20 ans. Gars yi sax ñu ngi la doon tooñ, xam naa ni naan xale bu jigéen bu ndaw bu liggéey jamono yooyu, mi ngi def ay publicité, mi ngi liggéey liggéeyam. Yàlla suturaal ko, may ko tuuti teraanga, mu ubbi butigam. Man bi may xam Aïcha, fekk naa ko mu am oto boppam, fekk naa ko mu jënd oto. Aïcha bi ma koy xam, fekk naa ko mu ubbi butigam. Gars yi sax ñu ngi ko doon tuumaal naan man maa ubbi boutique beeg maa ko defal nangam. Fekk naa ko mu yor xaalisam dem tukki, ubbi butigam di daan dooleem.
Ah, d'accord.
Kon moom exemple la. Fekk naa ko ci liggéey laa ko xam, ci liggéey laa ko fekk. Ñu ànd ci loolu ba Yàlla def sutura. Donc ce que je peux dire, que man je l'ai connu travailleuse, mu yor otoom, yor liggéeyam, yor seen famille ci daan dooleem, ci def ay publicité am, ci loolu ak loolu. Kooku tam exemple la bu baax ci liggéeykat. Maam Ndiaye Savon mii ak ñoom Jojo ak ñoom Mami Cobra ak ñeneen ñi mel ni ñoom, ay jàmbaar lañ yoo xam ne bi ñuy doog a démarrer seen business, nit ñi dañ leen jàppe woon comme ay comédien, ay nit yoo xam ni amuñu benn valeur. Waaye au fur et à mesure ñuy dem, ngay xam ne ñi ay dañuy daan seen doole di liggéey. Tey soo demee Pikine, Maam Ndiaye fa mu dëkk tey, oto yu rafet lay dawal.
Non, boo validé, jox ma.
R+4 la tabax. Mi ngi dimbali ay nit, mi ngi créer emploi. Te bi muy doog a démarrer, nit ñi dañ ko jàppe woon comédien. Kon Sénégal, nit mooy génn zone de confort am, créer emploi pour boppam. Mention spéciale à Mame Ndiaye Savon. Même chose comme Mami Cobra bi ngeen jàppe woon comédienne, fecckat, nangam nangam. Aujourd'hui chef d'entreprise la, mi ngi liggéey. Et j'ai vu que ni gën na ma séduire. Barki démb dama ko gis muy jaay légumes. Am na xale yu jigéen yu bari yoo xam ne tey boo leen ni woon kaay jaay légume fii, ñu lay jaay affaire. Man du ma jaay pomme de terre, du ma jaay soble, du ma jaay nangam. Mami Cobra, foofu nga ko jàpp, foofu la liggéeyal. Jaayal sa légume, jaayal sa pomme de terre, jaayal sa soble, jaayal sa naajo, jaayal sa carotte. Y a pas de sot métier. Jojo Gloss bi nekk fii, nga xam ne moom exemple la pour toutes les femmes.
Du Sénégal mi ngi liggéey liggéeyam ak ñeneen ñi nga xam ne xaw ma seen tur, mais gis naa ne ñu ngi daan seen doole. Temps yi gis naa sama benn xarit bu ñuy wax Sala, moom mi ngi liggéey, moom Sala dina yaakaar naa, je pense que ni elle est en train de faire son travail. Temps yi gis naa ko mu ñëw ci groupe live yi, live jaayal sa ay mbubu, jaayal sa ay yére. Sala dina boobu yàlla na dem ba nekk complexe bu mag a mag a mag bu ba raw Salimar. Sénégal, y a pas de sot métier, na ku nekk génn sa zone de confort. Regardez aussi notre femme Marème Bousso, jabaru Babacar. Temps yi gis naa ko mu lancé aussi benn business am bu ñuy wax Safir. Très bien Marème, foofu lañ lay xaar, ci loolu lañ lay xaar, continuer ci loolu nga liggéey, parce que y a pas de sot métier. Faut démarrer avec les moyens de bord ba ëllëg nga am une chaîne internationale boo xam ne nii foo tourner ci Afrique, ci monde bi nga gis Safir. C'est ce qu'on a vu aujourd'hui aussi avec Oumy Ndiaye, la femme de Baba. Artiste la, ñoo bokk benn papa. Cantine la yor, magasin la yor Géejawaay, di rey boppam parce que dafa gëm ne liggéey mooy maye.
De 5 litres lay def ak
Tey madame Ndiaye Miss, bientôt elle va lancer benn société boo xam ne elle va faire dans l'événementiel. Miss Ndiaye, elle va le faire bientôt.
D'accord, léegi joxe.
Elle va faire lii gars yi di def lépp, les grands événements, am ay bâche am, am ay chaise am ay décor am lépp. Merci, foofu lañ leen di xaar, vous n'avez pas de temps. Boo demee ku mel ni Mati Ndiaye, jabaru Elimane, c'est une très grande battante aujourd'hui, elle gère le parti immobilier de son mari, mi ngi jaay ay couches, mi ngi jaay lu nekk. Mati spécial Sala la même chose, mi ngi am ay magasin, mi ngi jaay lu baax. Foofu la ñuy xaar sénégalais. Kon jigéen ñi ay jàmbaar ngeen, vous êtes brave, continuez de travailler. Góor ñi tam, ñun ñoo war a génn suñu zone de confort, dem joob yi, bañ a xeeb café gi, bañ a xeeb was bi. Boo demee Chine da nga fay gis ay boy yoo xam ne ay Dabaax cargo, ay Faramaren cargo, nga dem ay Ocass cargo boobu ñoom Abdou, da ngay xam ne sénégalais yi dañu bëgg a liggéey. Boo demee Chine, gars yi nekk foofu ay jàmbaar lañ, ay boy yoo xam ne ñi ngi am ay cargo di dugg ci maquette bi di dóor. Xale yu jigéen ñi Sénégal yi ñu ngi dem foofu di jënd ay dàll, di def lu nekk. Kon travaillons mon frère, Sénégal ñoo ko mun développé. Soo demee Italie tam boo yaa ngi fa di dóor. États-Unis boo demee ay boy Sora, ay Baye Ousmane, ay boo Nene, suñu nijaay Moodu, gars yaa ngi foofu di job. Nga dem Sandaga, ñoom booy Moussa, un jeune sénégalais boo xam ne Moussa bu Jili Fall, nga xam ni tous les semaines wala tous les mois dina dem deux fois Chine di dóor waar di liggéey. Loolu la ñuy xaar ci jeune sénégalais, travaillons. Donc Sénégal daal gars yi, y a pas de sot métier.
Non, si si.
Boo ñëwee ci làmb ji, promoteurs yi yaa ngi leen gis ñoom. Ñoom Mansour Ba, nga gis ni ñuy reyee seen bopp di liggéey, ay jeunes promoteurs yu fi nekk, Fallou Ndiaye, Mansour Ba, Makan pour le Sénégal.
Ma ñu demee mën na nekk waaw.
Et le Sénégal a besoin de ces genres de personnes. Le Sénégal a besoin de ces genres de modèles. Ku mel ni ay Elimane Lam, le futur président de la Fédération sénégalaise de football, notre cher ami, on lui souhaite du bien. Nga def li emploi bi mu créé fii ci Sénégal chez Katia, nga xam ni c'est une ay centaines de Sénégalais ñoo fay liggéey. Chez Katia bu Diamniadio, chez Katia Dakar, c'est important de le dire. Sénégal, y a des travailleurs, y a des travailleurs, mais nañu génn suñu zone de confort, bañ a xeeb dara. Il faut qu'on travaille. Nga dem lu mel ni Clean Oil, nos frères Guèye, Bara Guèye, Cheikh Mbacké Guèye, des Sénégalais créé fii vraiment une chaîne de distribution de carburant, ay station essence. C'est important, c'est important. Nañu job te bañ a toog fii di xaar. Lu waxtaan bi neex neex, bu leen fàtte ni bu ngeen jëndee benn carton diwlin bu 20 litres moo ci nekk, 4 moo ci nekk ci bouteille bi, ñu jaay leen ko 25 000 ba pare may leen benn saaku ceeb bu 5 kilos boo xam ne bu ngeen 5 kilos riz jasmine. Kon gars yi, c'était un plaisir de partager avec vous ce live, waxtaan ak yéen ba jëmmi jamono. Je vous remercie tous, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Lépp loo xam ne wax naa ko fi rek, maa ngi leen di jéggalu.
41.
Lu waxtaan bi neex neex, bu leen fàtte ni warga J'adore warga de qualité la. Soo ko bëggee, demal ci Auchan wala Supeco wala Supérette yu mag a mag yi ñoo koy jaay, ndax produit bi du n'importe où et n'importe comment lañ koy jaay. Bii
Bi ci vente yi lañ nekk xanaa après nga
boo ko bëggee, demal Auchan wala Supeco wala Carrefour Wala exclusif, da nga ko fay fekk, ndax produit qualité la, duñ ko jaay fépp.
bii nii rek. Allo.
Bii c'est high high qualité la, dafay gaaw a res.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen baalu àq. C'était un plaisir waxtaan na ak yéen.
5 litres lay def.
Di leen ñaanal nag, fépp fu ndaw nekk na nga jug takk sa ndigg dem liggéey te bañ fi nekk naan aw ma capital, aw ma démarrage. Travaillons, y a pas de sot métier. Amuñu qualification, bu leen am complexe affaire jàng. Jàng moom dans la rue sax mën nañ fa jànge, xam-xam moom fépp la nekk. Ça veut pas dire que ngeen fi nekk di am complexe ay j'ai un bac plus 5 ak dama am master ak j'ai master en communication, dama am master en commerce international. Tout ça, c'est des noms.
Allo, oui.
Yàlla mooy xam-xam. Ñun ñaa ngi nekk ca daara ja jàng ba bi kayit. Serigne Mboup deful benn université, aujourd'hui il fait partie des leaders de ce pays. Elimane Lam deful benn université, aujourd'hui il fait partie des leaders de ce pays. Man moom bokkuma ci leaders yi, mais jànguma fenn. École Pikine 20 bu Guédiawaye laa jànge, dem école banque islamique bu Golf, jóge fa dem Limaamu Laay ak daara Serigne Mor Diop ca Parcelles Assainies. Bi ma nekkee xale foofu laa doon jànge, daara Serigne Mor Diop. Yaa ngi ma amee ay 15 ans, 16 ans, daara Serigne Mor bu Parcelles Assainies, foofu laa jàngee. Alhamdulilah, falaa dalee, falaa jànge, falaa defe lu bari ci alxuraan, macha Allah.
Sac de riz de 5
Waa Tivaouane 24, Tivaouane Tawfeex, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Vraiment, c'était un plaisir, hein, de partager avec vous ce live.
Bambilor, waaw, livraison bi du grand.
Qui échange la woon rek ak yéen.
Léegi da ngay valider.
Sant naa leen, gërëm leen. Khady Ndiaye ca Italie, chéri Mbaye Ndiaye, kii nag Fatou Fatou la, ñoo bokk ndey ak baay, mais elle s'en fout de rien. Dafa dem liggéey de takk ndigam nekk ca Italie. Boo fa demee nag, boo bëggee cere dala koy jaay.
Waaw.
Soo bëggee ak lan araw dala koy jaay, diwtiir, géej, yéet.
Jesneer.
Jasneer, lépp boo demee ca La Spezia ca Italie daf la koy jaay. Te ñoo bokk ndey ak baay. Ñëw fi naan sama magay borom Jador de, dafa dem dóori waar.
552.
Boo demee nag, c'est ça la vie, il faut travailler. Ndeye Anta Ndiaye, Kontaan nañ bu Even House, kontaan nañ.
Dugal 13 000.
Yàlla na Yàlla defar lépp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Boo leen bëggee Jesneer ci Dakar nag, ngeen dem ci Yaawali.
Yaa Wali Ndiaye.
Numéro 77 bi 508.
Jënd leen ci, bu ngeen ci jëndee ñu may leen benn.
Soo ko validé rek dinañ ko gis.
Dans la semaine dinaa ñëwaat ak yéen ci yeneen waxtaan.
Ah.
Lu ngeen bëgg rek, envoyé mu ko tem ñu waxtaane ko, dégg ngeen. Kontaan nañ, bëgg nañ. Gaa yi ngi validé dëwlin ji de, am na ko validé 24.